Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di ziyaar bu baax, di leen baalu xaq bu baax, di leen baalu xaq, di ñaan sunu Borom moo boole ñu jéggal, defal ñu yërmandeem ak ngërëmam sax dàkk ci baat ak ci zaahir, barkeb ko sell ki, barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag di am benn jàngat bu ndaw boo xamante ni sunu xel dajee dem ci ne maanaam bis penc yi sunu Borom subhaanahu wa taala nga xam da wax ne ña njëkk ak ña mujj ñëpp rek danañ dajawaat, te sunu Borom subhaanahu wa taala bis boobu dana lijjanti jaam ñi, ku ci nekk la nga doon wax ak la nga doon def. Te Yàlla kat maanaam fi ne kenn mënu koo nax. Maanaam dangay xool ñi nga xamante ni ay enquêteur rek lañ ci àdduna, ndax xam-xam boo xamante ni dañ koy jàng, nga xamante ni buñ jàkkaarloo criminel bi gën a garaaw, mën nañoo fexe ba xam ndax nit ki mu ngi wax dëgg wala waxu dëgg. Te kat dañ koy doog a gis rek, musuñu koo gis, waaye danañ sukkandiku ci ay xam-xam yoo xamante ni ci lañuy sukkandiku ba mën a wax ndax nit ki wax na dëgg wala waxut dëgg, wala liñ koy tuumaal moo ko def wala def ko. Te loolu enquêteur képp la, doomu aadama képp la. Léegi nag xoolal ki nga xamante ni moom Yàlla moom nga xam moo bind enquêteur boobu noonu, nga xamante ni ñoo ngi war a dajeek moom ëllëg ci bis boo xamante ni moom yëmut sax, nga xamante foofu sax du laaj sa gémmiñ, waaye cër yi ñooy wax, cër yi ñooy wax. Maanaam fi ne loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel. Bis boo xamante ni Yàlla mi nga xamante ni mu dara da ko umpul. Xam nga enquêteur bi yow, nit ki mën na def njuumte loo xamante ni tey jii maanaam moom enquêteur bi mën naa sukkandiku ay mbir ba wax ne yow da ngaa liñ la tuumal yaa ko def, te ba ngay def crime bi enquêteur fekkewu ko, la ngay def moom xamu ko, àndut ak yow, fekkewut ci yow dara, mën naa musulaa gis, musulaa xam, waaye sukkandiku na ci ay xam-xam ba wax ne yow coupable nga fi noonu ci liñ lay tuumaal. Te léeg-léeg buñ ko xoolee fekk mu doon dëgg. Te ana ki bind kooku? Yàlla mi nga xamante ne maanaam moom mu ngi ànd ak doomu aadama yi fu ngeen mën a ne, nga xamante ni boo wéetee moo ngi ànd ak yow, soo wéetlikoo mu ngi ànd ak yow. Bu dee ñaar lañ, Yàlla moo leen ñetteel, bu dee kenn la, Yàlla moo ko ñaareel. Bu dee mbooloo ngeen, sunu Borom mu ngi ànd ak yéen. Waaye Yàlla yimut foofu, daal lay booleeg malaayika yoo xamante ni ñooy ànd ak yow. Malaayika yooyu xamuñu kenn, lijjanti wuñ kenn, yow rek lañu lijjanti. Nga xamante ni boo sësaloo nit ba seen yaram di jonjoo, malaayika biñ la booleel xamut kooka, lijjantiwul kooka la muy def, yow rek lay lijjanti la ngay def. Te lépp loo def tarfatal ay bi gën a néew du ko bàyyi lu dul ne loola daf ko noté ci téere denc ko. Ëllëg yow ma xeyam nga ñëw téere boobu nga xamante ni maanaam suñ Borom day wax ne ëllëg buñ xoolee téere dañu wax ne ndeysaan téere bi day bàyyiwut sax maanaam la gën a ndaw, la gën a ndaw te gën a tuuti, maanaam téere bi bàyyiwu ko, lépp rek noté nañ ko. Yàlla yëmut foofu, suuf si ngay dox di seede, ëllëg yow ma xeyam suuf si di seede, barab ba nga nekkoon waxtu waak yëpp di seede. Xoolal kooku kon naka la nit mën a ñëwee ci bis penc, maanaam mën a lijjantiku ba génn fa. Te Yàlla ne du tooñ kenn. Balance yoo xamante ni daanaka fépp suuf sax buñ ko ca tegee mu détecté ko génne ko. Yàlla moom naka nga ko mën a rëccee, naka nga mën a defee mbir moo xamante ni da ngay mel ni koy nax Yàlla. Ñu war a daje moom nag ëllëg yawmal xiyaam, mu war a ñoo àtte ci suñuy jëf. Loolu moom yaakaar naa kum tiitatut.
Wala kum jàqloowut, doy na waar lool. Malayka yi képp dañoo yéeme, malayka yi képp rek dañoo yéeme. Nga xamante ne boo dajee ak ñoom ci bàmmeel rek, maanaam loo doon jaay dana lamb. Waxtuma naa nga war a dajeek aji kaw ji, aji màgg ji, subhaanahu wa taala, mu war a lijjanti say mbir te mu xam ko nag, ndax kat alimun bi zaati sudur la. Moom li nga waxagut sax da koo xam, li nga defagut laataa mu lay bind, nga xam yaa ngi ci woon ci aadam, existé woo fenn, nekkoo fenn, kenn du la làmb di la daj, kenn du la xool di la gis. Yàlla moom xamoon na loolu lépp, xam ko bu yegg nag. Nga xam léegi yow kooku aji màgg jooju nga war a dajeek moom, nga xam ne léegi yow foofu dëgg rek ngay wax, foofu dëgg rek moo fay dox. Moo tax yow ma xiyam foofu dëgg rek la, dëgg rek fay dox. Parce que fii ci àdduna rek jaam yoo xamante ne xam-xam képp la ñuy jàng, xam-xamu àdduna, man laa wax nit koo xamante ni bu dee wax dëgg ñu ne la kii day wax dëgg, bu dul wax dëgg ñu ne la kii kat du wax dëgg, waxu dëgg. Nga gis criminel boo xamante ni bu jàkkaarloo enquêteurs yi lu mu doon jaay day lamu, parce que danañ jëfandikoo ay xam-xam yoo xamante ci lañu sukkandiku. Ndax suñu yaram yii ñu Yàlla defal, suñu yaram yii ñu Yàlla defal rek pour won la ne la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ku xam la. Yàlla dafa xam, moo tax Yàlla bu ñu da koy wax Yàlla ku xama xama xam la. Léegi-léegi gis doomu aadama boo xamante ni maanaam intelligence am foo ko takk weesu na fa. Nga gis crime bu doy waar, compliqué, danañ fexe ba wax la ka ko def te fekki wuñ ko ñoom, waaye ci ay xam-xam rek ci lañu sukkandiku. Ana Yàlla mi bind xam-xam boobu, ana Yàlla bind doomu aadama boobu noonu, te lu nekk ci moom moo ko ci def. Fi mu toll nii fii ci xam-xamu àdduna yi dañuy wax ne maanaam ci psychologie, maanaam psychologie daf ñuy day jàngal ñi nga xamante ne ay enquêteur lañ. Nga xam tey fi ne boo jàkkaarloog ñoom, enquêteurs yooyu boo jàkkaarloog ñoom am na technique yu ñuy sukkandiku ngir leeral ci dara rek, ngir xamal ne kii lu mu ko paabu la def, ana kenn kii bind kooku. Kon maanaam enquêteur bi fi ne boo jàkkaarloog moom xam-xam yu bëree bëree bëri am na looy def sax loo xam yow bàyyiwoo ko xel, te foofu moom mu ngi gis ne li ngay wax maanaam andut. Ndax li nga xamante ni mooy verbal communication ak non verbal communication ñaari mbir la yoo xamante ni saa bu déconnecté amee ci seen diggante rek, faaw enquêteur bi gis ne yow mi li ngay wax am na problème. Signe la bu leen boo xamante ni sunu borom moo bindee noonu mbir yi. Kon ana suñu borom moom nga xam ni kon ku xam la, Yàlla ku xam la. Fi ne ñu bëree bëri loolu dañuy mel ni maanaam dañu riire suñu borom. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Waxtu wi ngay def mbir mi moom mu ngi koy gis, te enquêteur bi kat bi nga koy def moom gisu ko, te mën naa sukkandiku ci xam-xam yoo xam Yàlla rek moo ñu ko baaxee ngir nag ñun suñu ko àdduna fii ngir ñu mën ci sukkandiku di ma lijjanti ay mbir, te moom kat fekkiwu ko. Léegi-léegi sax mu juum wax loo xam ne demewul noonu, waaye ana Yàlla mi nga xamante ni moom day ànd ak yow te bëtam bii nee na teggiwu ci ko ci yow. Xam nga kon loolu lu yéeme la. Fii dañuy wax ne sax ki nga xamante ni maanaam extrovert la, day koo xamante ni ku yànj la, ku ubbiku la. Fi na kooku sax moo gën a gaaw a jàpp ci ki nga xamante ni introvert la, koo xamante ni waxam bariwut. Ki nga xam ne waxam dafa bari, dafa yaatu, dafa ubbiku, maanaam dafay kii daal, dafa yànj. Dañuy wax ne 54% ci ay waxam yoo xam ne du dëgg, loolu mënees na koo détecté ci bu fekkee ne yow da ngaa dëkk moom rek xam ko ni rek 54% ci ay waxam rek yoo xam du dëgg rek, loolu mënees na koo maanaam xam. Ñu wax ne ki nga xamante ni introvert la, nga xamante ni kooku ci jëmmi boppam maanaam kooku ay waxam bariwut.
Kon su boobaa kooku daanaka mën naa wax sax loo xam du dëgg te kenn du ko xam. Ki nga xam ne dafa tëju, ubbikuwul, ay waxam bëriwul, ñaari bu waxee loo xam du dëgg, dañuy wax ne 82% ci ay waxam yoo xam du dëgg, loolu maanaam nit ñi duñ ko bàyyi xel. Waaye bu dee kee dañ koy bàyyi xel. Lan moo tax loolu? Wax naa la fii ne la léegi ci xam-xamu psychologie dañuy jàngal ñi nga xamante ni ay enquêteurs la technique yoo xamante ni dañ koy jëfandikoo ngir détecter kiy wax dëgg ak ki dul wax dëgg, ngir xamal leen la suñu borom ku yéeme la, bis pénc lu nar a doy waar la, lu nar a yéeme la. Pour xamal ne léeg-léeg nga gis mbir fii mu ñàng lool, doy waar lool, waaye fi mu balaa yàgg enquêteurs yi wax la maanaam mbir ma nam demee, te ay doomu aadama képp koy def. Ana kon Yàlla, ana kon malaayika yi nga xam, waxuma sax suñu borom subhaanahu wa taala, waaye malaayika yi mu sàkk rek, doy waar gi ñu doy waar ak yéeme gi ñu yéeme, ba nga gis ne bis penc sax mën nañu lijjanti mbooloo mi ci diir bu ndaw. Te Yàlla wax ne wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda, ku ne da ngay wéet ak Yàlla mu dina lijjanti. Nga xam fii ci àdduna da ngay dem ci enquêteur bi, yow mu jàkkaarle yow di wax ak yow, dina laaj ngay tontu, te boo waxee lu dëgg moom dina ko xam, te kat ci xam-xam rek lay sukkandiku. Ana kon yow boo jàkkaarloog suñu borom subhaanahu wa taala, kon enquêteur bi fii ne day xool li ñuy wax body language, sa langue corporelle, da ciy sukkandiku ngir xam yow li ngay wax dëgg la wala dëgg, ndax parce que yow Yàlla moo leen yeewale, Yàlla moo leen yeewale. Ki nga xamante ni yow tey maanaam dangaa dëkk ak moom, wala nga koy gis chaque jour, wala ngeen di jaxasoo chaque jour, wala sax ngeen di dajee, daanaka léegi-léegi ngeen di dajee. Fi mu toll nii boo dee xool maanaam buy wax dëgg, geste yi muy def, body language am, langue corporelle am, loxatul jasadam, ni muy manifesté woo, maanaam danga koy xàmmee, ràññee ko ba nga xamante ni tey bu ëllëgee buy wax lu dëgg fi ne bu soppee ko rek da ngay xam ne kii li muy wax du maanaam am na leneen lu ci xew. Ma xamal nag gis nga foofu tamit ki nga xamante ni day nga def attention ngir bañ a gaaw a siise nit. Loolu tamit am na solo, ngir bañ a dégg ñu wax lool rek nga bëgg gaaw a sukkandiku di siise nit ñi ci yenn yi. Waaye nit ki nga xam dangaa dajeeg moom ci bu njëkk, nga xam yaa ngi dajeeg moom, musoo dajeeg moom, muy enquêteur bi, musulaa xam ci àdduna, musulaa gis ci àdduna, am na crime bu am, waaye moom xam-xam lay sukkandiku rek ba nga xam ne nit ki bu jàkkaarloog moom ci enquête bi mu koy def, mën naa découvrir ba xam nit ki day wax dëgg, li muy wax dëgg la wala li muy wax dëgg. Waaw, te loola lu muy def am na ci yoo xamante ni day xool sa body language, day xool sa body language, mooy sa loxotul jasad, sa langue corporelle, ci lay sukkandiku yu bari, ci lay xamee ndax li ngay wax dëgg la wala dëgg. Ndax enquêteur bi du jàkkaarloo yow rek di diglu kàddu yi nga koy wax rek, déedéet, maanaam sa yaram yëpp lay surveiller, yaram yëpp lay xool, parce que Yàlla moo bindee mbir yi noonu. Léeg-léeg ñu laaj la question boo xamante ni pour wan la ne ëllëg yow xew maam lu dara doy waar la, lu nar a yéeme la, te lii ki koy def doomu aadama képp la. Ana kon yeneen mbindeef yi nga xamante ni lañ man ak la ñuy def xajul sax ci bopp doomu aadama. Fii enquêteur bi léegi-léegi sax mu laaj la question boo xam da ngay jàkkaarloo ak moom, maanaam bi mu la laajee question nga pause ab diir doog a tontu rek, loolu signal la buy war a ne kii li muy wax maanaam am na lu ci ne. Loolu enquêteur bi da koy noté. Yàlla dane wallahu sari'ul xisaab, ku gaaw ci régler ay mbir la. Enquêteur léegi-léegi ñu jël temps di lijjanti, di dem ak dikk ba jël temps boo xamante ne léeg-léeg mu yàgg, waaye Yàlla moom ku gaaw la ci régler ay mbir, parce que moom moo bind Loolu lépp ñuy sukkandikoo ngir xam Yàlla moo yooyu yëpp mu Yàllaa ko sàkk. Ni ma la ko waxee léegi, sa non verbal communication ak sa verbal communication, ñaari yi suñ borom daf leen yeewale. Saa bu déconnecté amee ci diggante bi rek, enquêteur bi moom mën naa xam ne yow mii li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Lan mooy verbal communication ak non verbal communication? Verbal communication mooy sa wax, maanaam mooy ngay wax ci sa gémmiñ. Communication da ngay wax ci sa gémmiñ, wala sax amaana looy bind la, wala email boo envoyé, wala noo ko mën a envoyé ci xeet yu mel noonu, waaye daal xeetum wax la. Non verbal communication nag mooy communication boo xamante ni waxoo ci sa gémmiñ, bindoo dara, waaye yaa ngi jëfandikoo sa luqatul jasad, yaa ngi jëfandikoo sa langue corporelle ak sa kanam, maanaam ni muy def geste yi sa kanam def, muy li ñuy wax facial expression, ba ci sax sa ton kii bi, sa kàddu, ton bi. Loolu lépp enquêteur daf ti sukkandiku ngir xam ci lu bëree bëri ci li ngay wax, ndax loolu dëgg la wala dëgg. Yii nag suñ borom daf leen yeewale. Moo tax ngay dem ci Alxuraan, suñ borom ne waylun li kulli humazatin lumaza. Nga xamante ni nit mën naa wax wax goo xamante ni jëfandikoowul kàddoom ngir wax, waaye def na geste boo xamante ni dañuy xam ne lii la bëgg a wax. Ok, moo tax suñ borom ni mu sàkkee doomu aadama day lu yéeme. Moo tax suñ borom ne di wax ne maanaam gënoo leen koo xam lim bind. Yàlla mi nga xam moo la sàkk, lu ne ci yow moo ko def ci yow, loo xam moo tax moo la ko xamal, nga war a jàkkaarloog moom nag. Moo tax fi mu doon nii xel mu rëy mu nit di jaay fii ci àdduna fi la yem. Bàmmeel dong boo fa demee dajeeg malaayika yi képp, xel moo doon jaay dana la réer. Keroog bu malakul mawti fëggee sa bunt bii rek, xel moo amoon dina la réer, xam-xam boo amoon dina la réer, ndax Yàlla ku yéeme la. Moo tax nag bis boobu lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi léeg-léeg ñuy jëf yoo xam dañu mel ni kuy teg dil Yàlla, wala ñu mel ni koo xam dañuy teg xel Yàlla, te Yàlla ku xam la. Ndax da ngeen a jàpp ni Yàlla daa xamut? Yàlla ku xam la. Waaw, léeg-léeg gis fii ci àdduna koo xamante ni ku intelligent lay doon, koo xamante ni mënoo koo jaar fenn ndax xel mu rëy mu am, te kooku Yàlla ko bind. Sunu borom dafa sàkk xelu doomu aadama def ko muy lu yéeme, nga xamante ni cerveau bi ci jëmmi boppam dafay correspondre sa verbal communication ak sa non verbal communication. Jamono bi nga xam yaa ngi wax, cerveau bi dafay correspondre, dafay jàppaloo ñaar yooyu nga xamante ni mooy verbal communication ak non verbal communication. Waaw, nga xamante ni saa bu déconnecté amee ci diggante boobu rek, signal la bu am solo boo xamante ni enquêteur moom daf koy noté, xam ba xam yow, xam ne yow mii sa wax ji lii nga ci wax ni am na lu ci nekkul dëgg. Ci misaal tey fi mu toll nii, maanaam pour wan la rek ni nga xam ne noonu la suñu borom subhaanahu wa taala yeewalee non verbal communication. Ci misaal tey enquêteur bi, ci misaal tey enquêteur bi ñëwee daal lay poser ab question ngir wan la rek suñu borom subhaanahu wa taala maanaam ni nga xamante ni noonu la yeewalee non verbal communication ak sa verbal communication. Muy yéeme, muy yéeme yoo xamante ni enquêteur bi la ci mën a sukkandiku ngir xam ci ay mbir yu bari. Rawat na nag suñ borom mi nga xamante ni moom moo sàkk xam-xam boobu, sàkk jëmm jooju fi mu toll nii. Nga xam léegi gis koo xamante ni ku intelligent lay doon, ku xam, koo xamante ni dara maanaam fi mu toll nii mënu koo jaaxal, te kooku Yàlla rek ko bind subhaanahu wa taala. Suñu borom subhaanahu wa taala moo ko bind. Ndax Yàlla dafa sàkk doomu aadama ci anam gu doy waar, yeewale nag loolu nga xam yow mënoo ci dara, noo mën a def rek Faaw ñaar yooyu ànd, faaw ñaar yooyu ànd. Waaw, bu amee benn déconnecté bu am rek, moom day mën a xam ne yow li nga wax maanaam am na lu ci ne. Ci misaal, tey enquêteur bu ñëwee laaj la question, nga daal di koy tontu ne ko waaw. Maanaam tey enquêteur bu ñëwee laaj la question boo xamante ni da nga koo tontu déedéet, waaye nag ci même temps yow bi nga koy tontu déedéet, yaa ngi yëkkati sa bopp mu jëm kaw, après wàccewaat ko mu jëm suuf. Te loolu ñaari communication la yoo xamante ni àndut, ndax bi nga yëkkati sa bopp mu jëm kaw jëmaat suuf, loolu lan lay tekki? Waaw lay tekki. Ba pare nag même temps yow nga ne ko déedéet. Kon enquêteur bi day mën a xam ne yow mii kat, masalan yow sa wax ji maanaam waxoo dëgg. Wala tey maanaam enquêteur bi laaj la question boo xamante ni da nga koo tontu ne ko waaw, en même temps tamit yow it nga daal di wëndeel sa bopp mu jëm droite. Masalan tey nga tourner sa bopp ci côté droite bi, indiwaat ko ci côté gauche bi, loolu lan lay tekki? Déedéet. Kon da ngay gis ñaari communication yi benn maanaam andu ci, da koy noté moom denc xam ne yow mii li ngay wax nii maanaam du dëgg. Te lii suñ borom moo ko yeewale, nga xam yow mënoo ci dara ba dara di booloo. Ci xam-xam yii rek doomu aadama mën ci sukkandiku, mën a xam ci doomu aadama bi nga xam musta dajeek moom, tey la koy doo gis, xam ci moom loo xamante ni maanaam lam def, crime ba mu def ak lam def ak lu mu doon fekkiwu ko, waaye mën naa xam ba xam moo ko deful def. Ana Yàlla mi nga xamante ni nit ñi li ñuy bëri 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 bëri, moom jaawalewu la, xàmmee na la. Nga xamante ni mbooloo àdduna bi li muy bëri bëri, doomu aadama yi ne ci kaw àdduna ay milliards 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 yi doomu aadama, say waajur xàmmee nañ la yow yaay yow, xàmmee nañ la ci biir nit ñooñu, réeroo leen ci benn benn yoon. Waxatuma la ak suñ borom nag kon subhanahu wa taala. Waaw, nga xam ni kon boo jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala, da nga xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Yàlla ku xam la. Moo tax bu ñu wax doomu aadama nit, suñu borom mi ñu la ko waxee, ñu ngi lay wax ku xam te xàmmee ka ràññee, koo xamante ni dara daf ko dul rëcc. Waaw, moo tax suñ borom tekk gi mu tekk dafa war a tiital doomu aadama léegi-léegi. Maanaam yow nga toog léegi-léegi settantal xalaat ne Yàlla nim ne tekk di seeraan doomu aadama yi, nga xamante ni ñun ñu nekk ci suñuy mbir di dugg ak a génn def suñuy mbir, mel ni daal ba léegi yomal xeyam dañuy ñëw ngir teg dil wala ñuy teg xel mu rëy. Te xel mu rëy mooy jaay fii rek la yem ci àdduna. Boo dajeeg malaayika yi sa bàmmeel mu réer la, xel mu réer la. Waxatuma la sax fi mu toll nii keroog bu sa bis faatu jotee, malaayika yi buñ nee salaamaaleykum sa néeg, lépp loo xamoon dana rëcc keroog. Waxatuma la ak aji kawe ji subhaanahu wa taala nga jàkkaarloog moom ca bis bi nga xam mooy bisu dëgg ba. Kon kooku ana lan moo koy riir ci say mbir, koo xamante ni moom dafa ànd ak yow ci jamono bu ne di la gis. Moo tax Yàlla rek moo ñu mën a jéggal, Yàlla rek moo ñu mën a yërëm. Waaye suñu borom ku mu àtte ci maanaam say jëf nga xal ko, yërmandeem képp nag moo ñu mën a musal. Parce que li ngay nëbbu ak lu mu mën a doon, nga xamante tey doomu aadama dafa lëndëma lëndëma lëndëm ba nga xamante ni kenn xamut doomu aadama, Yàlla rek ko mën a xam. Doomu aadama mooy signalé droite jàdd gauche. Ana suñ borom mi nga xam dafa ne wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Yàlla nee na maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne. Daan ne li ci xol yi, li ci dënd yi, lépp moom da koo xam. Nga xamante ni fii enquêteur moom da ngay jàkkaarloo moom ci say kàddu rek li ngay wax, mu gis ne fi mu toll nii yow yaa ngi wax kàddu goo xamante ni sa ñaari communication yi benn correspondre ci, moo xam ne yow waxoo dëgg. Sa verbal communication, sa non verbal communication correspondre rek, moom mën a xam ne yow waxoo dëgg. Te ci xam-xam rek lay sukkandiku ci enquêteur dañuy maanaam suñ borom doomu aadama fi ne buy wax nii du bàyyi xel lu bëree bëri, fekk Geste yi muy def sax day wax. Te Yàlla dina bés boobu moom dafay tëj say làmmiñ, sa dara dul wax, say cër rek kay wax. Léegi cër yi moom buñ leen waxal ñoom ñu wax, te dañuy wax dëgg. Waaw, Yàlla moo naan cër yi waxal, tànk waxal, tànk di wax, làmmiñ waxal, làmmiñ wa di wax la mu war a def wala la mu waxoon ci làmmiñam. Maanaam léegi foofu mu ne léegi loxo waxal, loxo wax, nopp yi di wax, lépp di wax. Subhanahu wa taala. Te loolu xam nga ne fii ci enquêteurs yi duñ def loolu, te teewul dañuy xam yow li ngay wax ndax dëgg wala dëgg. Waaw, fi na fii nit moo tax fi mu toll nii da nga jàkkaarloo enquêteur boo xamante ni maanaam eye contact bi nga xamante ni mooy ngay wax rek mel ni koo xam da nga koo ragal a xool nii rek, maanaam mënoo ko viser, mënoo ko xool ci kanam. Ñàkk goo koy ñàkk eye contact rek, maanaam geste la bu am solo boo xamante ni enquêteur bi day xam ne yow li ngay wax nii maanaam amoo ci maanaam confiance, maanaam li ngay wax am na lu ci ne. Nga xam ne yow fi mu toll nii bu xóotalee ci say mbir rek xam ne yow say wax am na lu ci ne, te li mu bëgg a xam ci yow mën na ko xam. Waaw, kon yooyu ci doomu aadama rek mooy def loolu, doomu aadama donc mooy def loolu fi mu toll nii. Waaw, wala muy wax ak yow ngay xef lu bari, xef sax maanaam nit moo tax doomu aadama cër yi suñ moom def ci moom lépp day wax, ay xef sax enquêteur da ciy sukkandiku xam ndax yow da ngay wax li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Ndax dañuy wax ne doomu aadama diggante 10 ba 15 fois ci lay xef ci benn minute. Bu fekkee ne yow na dañ lay enquête, sa bët mënu la jàkk di la xool ay contact boobu noonu di la viser, nga jàpp ne xëy na daa mën a xool rek di xoole, xëy na enquêteur bi moo la bëgg a xool, amaana da ngaa taaru wala da ngaa mel ne fekk moom mu ngi xool di xam ba xam ni sa xefin, sa xef yi rek mu ciy sukkandiku mbir xam yow li nga wax dëgg wala dëgg. Bu fekkee da ngaa xef lu bari loo xamante ne ëpp na diggante 10 ba 15 fois ci minute, loolu geste bu am solo, maanaam signal bu am solo boo xamante ni maanaam moom mën na caa sukkandiku ngir xam ndax yow li nga wax dëgg wala dëgg. Wala mu lay laaj question ngay tontu, jël sa loxo teg ko ci sa gémmiñ ak xeet yu mel noonu, loolu day wane ko jaaxle, xam ne yow mii lii ñu lay waxal nii yaa ko def. Waaw, wala ngay toxoñ say bët, loolu rek mu mën caa sukkandiku xam ca. Wala mu laaj la question ngay xaddamti koog di mel ni kuy sa baat bee xeet yu mel noonu, loolu sax maanaam enquêteur da ci sukkandiku ngir xam ba xam yow li nga wax dëgg wala dëgg. Mu ngi dépendre fan nga ko defee, ndax bi mu la koy doog a laaj la nga tontu, wala après bi mu la ko laajee ci nga ko def, wala après bi nga tontoo maanaam ci nga def lu mel noonu. Waaw, wala mu lay laaj nga jël sa loxo teg ko ci sa kanam, nëbbu sa kanam gi, nga xam say loxo. Xam nga tey doomu aadama jëm boppam loxoom yii rek buy wax naka sudul noonu, wala mu def loo xamante naka sudul noonu, buy wax rek loxo yi rek day wax fi mu toll nii, loxo yii la Yàlla bind rek day wax. Moo tax léegi ma xam suñ borom ne moom danaan ratt gémmiñ gi moom ne loxo yi waxal, loxo yi di wax moom. Fee moom dañuy wax, fii nag ci àdduna moom loxo yi sax ba tey day wax, parce que loxo yi rek nit bu fekkee day def naka sudul noonu ba mu jàkkaarloo enquêteur yi mu koy laaj, loxo yi bu fekkee ne moom li mu wax du dëgg, nekku ci en l'aise, loxo yi du ko mën a téye benn baaram, du mën a téye loxo yi benn place. Da ngay gis ne fi na muy foq loxo yi, wala muy jël loxo yi, maanaam di jël loxo bi teg ci benn loxo bi di foq loxo yeeg di ràbbale loxo yi, lu ne mu dugg ci. Loolu signe la boo xamante enquêteur bi day gis ne yow mii li ngay wax maanaam am na lu ci ne. Wala bu fekkee ko yor ab jaaro ci baaraam, nga gis fi mu toll nii du ma day fu mu nekk rek mu ci jaaro bi di xëcc ko bàyyee ko lu ne mu dugg ci, fekk yow yaa ngi jàpp ne loolu ngay def maanaam du dara, fekk enquêteur mu ngi noté yooyu yëpp. Waaw, wala ngay laal sa bakkan ak lu nekk dugg ci, jël sa loxo yi teg sa bakkan ak yooyu yëpp day xeet yoo xamante ni maanaam da ciy sukkandiku. Te fii fi mu toll nii lan la Bakkan la, maanaam ci bakkan ki nga xamante ni xelam dundut, xolam dundut, ruuxam dundut, mën naa sukkandiku ci xam-xam yi, xam ci lu bëree bëree bëri ci doomu aadama bi mu jàkkaarlool. Kon ki nga xamante ni nag moom ci jëmmi boppam ruuxam moom daa dund moom ba set ba leer nañ, booy wax ak moom fi mu toll nii, moom du sukkandiku ci xam-xam yi, du sukkandiku ci dara ci yi. Waaye yow fi ne wax gi nga ko wax, kàddu gi nga ko wax, bu fekkee ne kàddu ga du dëgg, maanaam xolom moo koy wax ne ko lii nga wax du dëgg. Waaw, maanaam da koy bañ, xol bi muy résister mbir moom, moom mënu ci dara. Xol bi moom mooy bañ loolu, mu xam ne wax ji am na lu ci ne. Benn nag mu rus la bañ la ko wax, wala mu bàyyi noonu ci biir rek, waaye dana yëg ne wax ji am na lu ci ne. Yow miy jaamu suñ borom bi saa bàyyi la, da ngay gis ne loolu ki nga xamante xam na loolu, xam na ko. Léeg-léeg ñu wax la loo xam ne yow sa xol moom mooy lànk loolu, loolu mënoo ci dara, mooy wane ne yow wax ji am na lu ci ne. Ni nga xam ne enquête bi noonu lay sukkandikoo ci xam-xam yoo xamante ni xam-xam fii la rek ci zahir nii, xam ne wax ji am na lu ci ne, noonu la ki nga xam day jaamu suñu borom di sàbbal Yàlla, noonu lañ ko waxee kàddu goo xamante ni wala mbir moo xamante ni xolam mooy récité loolu, ndax day xam ne wax ji am na lu ci sikk. Waaw, kon moom ana kon suñ borom subhaanahu wa taala mi bind jaam ñi, malaayika yi rek di ñu yéeme, di ñu doy waar. Kon yooyu yu mënta maanaam boo toogee di ko seetlu nii rek, xam ne bis pénc maanaam lu nar a yéeme la, lu nar a doy waar a ngoog, maanaam bis bu nar a yéeme, bis bu nar a doy waar, maanaam mooy bis pénc, bis bi Yàlla di wuññu lépp li nga jëfoon mel ni nii ne fàng, ñëpp di ko gis, mu wóor na lii yaa ko waxoon, lii yaa ko defoon, te doo day mel ni démb la woon ci yow. Maanaam duwul ne yow ma xeyam dañ fay yegg suñ borom di la laaj mbir yi mel lu sori woon ci yow, mel ni ay 100 at wala 4000 at wala xeet yu mel noonu, mel ni danga koy fàttaliku waa naan ah yaakaar naa bis sàngam de nangama naam, déedéet, day mel ni tey la ci yow. Maanaam danga koy fàttaliku fàttaliku koo xamante ni day mel ni tey la, nga xamante yow dara du réer ci yow, yow sax dara du réer ci yow, danga koy xam-xamin gu leer naññ, rawatina kon suñ borom subhaanahu wa taala. Waaw, nga xam day mel ni démb la mbir yi ci yow, ndax fii ci àdduna rek am na loo xamante ni yow 100 at sa wala 10 at sa ginnaaw rek fi ne bu ñu la ko fàttalikoon rek ba naam fàtte nga ko, waaye bis penc lépp danga koy fàttaliku ba mel ni tey la woon. Waaw, waxuma la sax balaa booba, waaye bi ngay toll ci sukuraat rek mbir yi day rombaat mu leer naññ ci yow. Waaw, kon maanaam Yàlla ku yéeme la, moo tax fu ñu toll nañuy ñaan, nañuy góorgóorlu ngir nekk ci li ñu war ne, tey ñaan suñu borom it sutura. Waaw, di ñaan suñu borom sutura àdduna ak àllaaxira, ndax Yàlla ku xam la, suñu borom ku xam la. Nit ñi daa mel dañu riir ne Yàlla dafa xam. Léeg-léeg bu ñu lay wax Yàlla da ngay mën ngaa jàpp ne Yàlla xam na, xam na, xam na, ak a xam sax, ak a xam mbir yi ni mu tëddee, nga xam dara du ko riir, te maandu bool ci, te maandu nga xamante ni dara réeru ko, dara rëccu ko. Maanaam suñ borom bu la boole wutoon ak benn malaayika, lépp suñ borom xam na ko. Waaw, bas fam bindee jaam ñi ba saa na muy taxawee ba fu nit ñi mujj, lépp suñ borom da koo bind ci lawhil mahfuz, bind ko fa ngir fàttaliku ko de, ndax Yàlla du fàtte, waaye won la rek ne Yàlla lépp da koo xam. Waaw, kon yooyu daal fi ne nit bu koy xalaat day yéeme lool. Léegi-léegi nga xalaat gis ne maanaam fi mu toll nii moom daal doy na waar daal. Waaw, moom daal léeg-léeg nga xalaat gis ne ah doy na waar de, maanaam adduna fi mu toll nii daa yéeme fi mu toll nii, fi nga war a jaar, fi nga war a jaaraat rek fi mu toll nii ay mbir la yu yéeme. War a jaar ci faatu, war a jaar ci sukkuraat, ah war a dugg ci biir bàmmeel, war a dekkiwaat, war a demaat ci bis pénc, war a jàkkaarloo ak suñu borom subhaanahu wa taala, ah ay mbiri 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 mbir, war a jéggi siraat, ah ay mbir yu bari, war a wéet ak Yàlla foo xamante ni Moo tax yow mi nga xam ne dangaa ne fii nag naan bis penc lu ma neex naa ko, lu ma neex naa ko def, bu bis pencee danañ ma lijjanti. Dangaa fàtt ne Yàlla nee na wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Foofu booy wéet ak Yàlla kenn du ko fekkee, ñaar dong la de. Foofa nit jotewu fa ba la fay mën a rambul wala mu la fay mën a lijjantil menn mbir. Kenn ko la fay ne dala lijjantil amul. Te Yàlla nañu Yàlla yërëm, Yàlla nañu suñu borom yërëm, Yàlla nañu suñu borom yërëm. Lii maanaam seetantal la rek boo xamante ni ngir gis ne doomu aadama dafa capable def mbir yu bari ci àdduna, ci loo xamante ni fekkiwu ko, xamu ko, man laa wax mbir ma nam demee. Rawat na Yàlla mi nga xam ne nag daa xam mbir ya, te moom sax mooy ko dogal, moo dogal sax mbir ya, moom moo ko dogal, moom ci jëm boppam moo dogal sax mbir ma, moo ko bind. Sa jëf yi sax Yàllaa ko bind. Kon kooku nan la ko mbir di réeree? Ndax Yàlla bu ne tekk di seetaan doomu aadama yi, tekk bu yim ne tekk, doomu aadama bu mu yitteelut wala doomu aadama bu mu tiitalut, sa xol bi am na problème. Waaw, moo tax képp ku ne ci àdduna nag di tooñ ak a jalgati, Yàlla nee na bu leen jàpp ne kooku Yàlla dafa lottu ci ay mbiram, waaye daf koy nige, daf koy nige ëllëg. Xam ne du raw, ndax dañuy wax ne sàcc bu dul raw jërtu yàqi nelaw. Doomu aadama bu ne ci kaw suuf di teg doomu aadama yi ay mitit, di jalgati ci seen kaw, Yàlla nee na kooku nekkul ne dafa sàggan ci ay seeni mbir, sàgganu ci de, mu ngi leen nig nag ëllëg rek. Waaw, moo tax nañ bàyyiwaat xel suñuy jëf, xam ne daanaka dund gi jeex na fi mu toll nii. Yow mi ngay doomu aadama bi nga xam danga koy teg métit, mu di ko souffrir, te yow ci sa jëmmi bopp nga nekk en l'aise. Man loolu lu ma yéem la ci doomu aadama. Maa man ni may gisee doomu aadama mën a jël doomu aadama teg ko métti du gu métti, muy souffrir, moo xam loola kàddu la gum yëkkati teg ko ci kawam, wala lum ko jof la, wala dafa yàq deram, wala anam gum ko mën a defee rek, ci anam yi nga xam nit ki da koy def jëflante ko moroomum doomu aadama ci lu ñaaw. Waaye doomu aadama boobu, wala sax da ngeen a bokk fu ngeen liggéeyee, mu fexe ba def ay njuuj njaayam ba jëlee la ko, wala lu ngeen ko mën a siqee daal ci kaw àdduna, yow ci sa jëmmi bopp, yow mi ko def loolu, nga dellu yow toog nekk en l'aise, di lekk, di naan, boo yoree njaboot yaa ngi leen dundal, di ree. Waaye am na doomu aadama bu ne ci sa wet boo xamante ni yow teg nga ko métti du yéeme, muy souffrir, di ko jooy, xol bay naqari, mu di ko souffrir, amaana mën na caa jaare faatu, te yow yëgoo loolu. Man loolu lu ma yéem la, xol bu ni mel noonu rek, xol boobu am na problème. Man loolu dama maanaam léeg-léeg ni gis nit teg doomu aadama métti wu yéeme, ba pare moom mi ko ko teg mu ngi lekk ka naan ak ree, di dox ay yitteem mel ne dara xewut. Maanaam man loolu lu ma yéem la ci doomu aadama. Loolu kooku xol bi am na problème, dëggi dëggi problème am na ko, te yëgut na sax problème am na ci xolam, mais kee ngay souffrir moom. Te Yàlla nañu Yàlla yërëm ñun ñëpp rek. Loolu samay ama seetantal nii rek, maanaam mu dem sama xel daal ci xam ne suñ borom maanaam daal xam naa ne bis bi ñu daal nar a doy waar la daal, te nar a yéeme rek. Waaw, moom daal nekk do ñuy jéggulu sax. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Wala muy wax lu ëpp sax man